Diégui Diop. Ginnaaw moom nag bi ñu ko convoqué, daal dinañ ko garde à vue. Ñu jàpp ne sax dinañ ko déférer tey jii ci parquet bi bu fekkee ne changement amul. Moom mi nekkoon directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire, nekk tamit responsable ci APR. Tey jii bu jano ak procureur, lan la ñu mën a xaar ci moom bu ñu xoolee fee yi nga li nga xamante ne ni moom la ñu koy toppee?
Donc dem na bu yàgg.
Dem na, mu ngi ci procureur.
Yàgg na. Foofu lay jullee jumaa de. Soit mu jullee fa jumaa wala procureur ne ko xaaral ma dem julli ñu ñëw.
Ñëwaat.
En tout cas mu ngi fa jamono jii may wax ak yow.
Mu ngi tribunal.
Mu ngi fa te du moom kese. Ñetti fournisseur. Di mu waxoon naa la fii lu tax mu ñëwul lundi, bokk na ci. Dañ doon enquête. Enquête boobu moo waral ñu jàpp ñetti fournisseur. Ñett fournisseur parce que dama commandé ay mbir yoo xam ne musul ñëw. Ñooñu ñooy fournisseurs yi.
Musul ñëw.
Musul ñëw. Léegi ñooñu musul ñëw, ñu woo leen. Léegi nag yéen lu mu demee, seen ay complice ngeen daa mel ni moo tax ñu jàpp leen. Trois fournisseurs ak le DAGE. DAGE, bon, puisque ministère la, bu dee ministère je pense, mais en tout cas mooy ku yore administration générale bi ci direction bi. Moom jàpp nañ ko. Donc deux yooyu plus moom plus DAGE bi, jamono ji quatre lañ. Ñu ngi ci kanamu War nañ gis procureur façon xam nga ndax gis nañ ko wala gisuñu ko.
procureur.
Te moom boo ci moytu li ciy topp rek mooy mandat de dépôt moom na ci topp de. Mandat de dépôt mooy lu gën a imminent, gën a imminent, maanaam moo gën a wóor. Ñu dem kaso moo gën a wóor ñibbisi. Léegi nag li leen di yóbbu, li leen mën a ñibbisi loo lenn kese la. Li lay toppee ñu gis ne carrément loolu la yaa ko defee pare nga nangoo fay. Procureur mën na def médiation pénale, mën na ko def, kooku ci moom lay dépendre. Par exemple ñu xam ne yow li lay toppee exactement dëgg la, yow confirmé nga ma, nangu nga ne dëgg la, mu toll ci par exemple si 10 millions, nga ne waa léegi man maa ko def, léegi man nangu naa, mun naa fay. Ñu lañu tuddee transigence. Léegi ñu ne acca génneel 10 millions yi, ñu compter, ñu décharger la, nga dem sa yoon. Mais maintenant soo ko defulee, procureur bu xamee ne yow yaa ko def moom, sëñ bi amul lenn lu mu mën a def lu dul signer mandat de dépôt, woo agent pénitentiaire ne ko yóbbul leen ma ko benn kaso bi mu après nga préparer procès nga dem. Et boo demee procès foofu lay gën a garaaw, non seulement di nga tëdd kaso waaye di nga fay, donc di nga tëdd fay. Fii nag da ngay fay ñibbi sa kër, waaye fee buñ la jàll da ngay tëdd fay.
Moo gën de fay ñibbi sa Ah waaw, fay ñibbi kay moo gën, bu dee am nga loo denc.
Léegi fay ñibbi moo gën wala
Am nga loo denc ba am nga bu dee am nga loo fayee moom.
Astafurlah, naa ngi retaan sax lii. neexul kaso sànq wax nga kaso neexul.
Waaw, mais Sàcc moo bon tamit.
Non, seen dëkk bi Sénégal neex na.
Non, Sénégal.
Naar Fall
Mais kon Macky daa violé loi bi Nafi Ngom Keïta après yooyu noonu.
Moo yow Macky Sall.
Macky Sall woon te loolu la muy def loolu 5 ans ñu ne ko non Macky nag vraiment.
Mais loolu xanaa xamoon ne jur na polémique ci dëkk bi parce que Nafi Ngom Keïta da doon bañ a dem.
Ok ah
Gars yi ñoom ñoo ko yedd rek, ay mbokkam ñoo ne ko jaru ko.
Non.
Man Nafi Ngom Keïta dafa
Ça c'est élémentaire.
Sëriñ ma ci, mais man loolu man sëriñ bu taxaw ñëw di ma ci ñaan, damay xam ne yow nekkoo pour Sénégal. Xaaral ma.
Non, demeewul noonu nag saa yow tamit.
Ah Macky tamit def loolu.
Gars yi Sénégal ñaari kilifa la ñu am nag.
Mais Macky nag daa am doole noonu, jaay doole quoi.
Macky moo faale
Say waajur la ñuy dem, xam nga problème mooy say waajur la ñuy dem wala say sëriñ.
Mais dañ naan la jaru ko. Dafa fii dañ naan la jaw yow ñaata nit yow fii xam nga wala système bi nu mu doon demee, système bi politicien bi dalay sàcc sedd ci sëriñ bi, sëriñ bi ne la muñal allah booy muñ àjjana nga jëm doo kaas sa droit. Mais loolu moo am coalition boobu moo mos a am Sénégal.
Léegi de.
Macky nag amuloon pour violer loi bi nag.
Daa am benn sëriñ boo xam ne daa mas di.
Ànduma ci de. Moo muy violer loi bi tamit.
Ah waaye yow luy ànd ma ci moo tax nga jëlee ko fi. Wala nga votel, wala nga votel, wala moom nga votel, non taxawal.
Ci mbir yi da ko bett ci Macky.
Non, loolu moom
bii nii moom dara bett.
Man loi bi jamono jooju.
Waaw, kon liir ma bu baax.
Ay waay Macky Sall. Sénégal li ko dese woon bariwul. Mais da ko
Créé na tension, créé na fi benn tension. Te loolu ak ci te loolu yëpp bokk na ci dossier Mamour Diallo bi.
Parce que li leen jotale, xam nga OFNAC li ko wutale IGE Cour des comptes fële, ñoom amuñ pour publier. Ñoom dañuy jox Macky Sall. Macky moom mooy ma président bi laa ko jox président safra mooy publier, mais par OFNAC nag li ko teg, li ko Macky di teg bonne foi la ko teg. Moom daa jàppoon ne day jubal.
Boobu daa fàtte ni jubul boobu.
Waaw kay, waaw daa fàtte woon na jubul. Jërëjëf. Heureusement. Léegi bonne foi la ko tege woon. Léegi nag mu teg kii bi ne maanaam moom dafay jébbal président, mais am na weer yu muy dama xamul 6 mois la xaw ma 2 mois, mais ëppul 6 mois. Su ko toogee bu président publier wul, moom day am pour publier. Léegi nag bi Nafi Ngom, soxna Nafi Ngom publier loi bi, kii bi, rapport bi mu ko joxee Macky, toog benn instant War a publier, ñoo xam ne ma waa soxna si
dafay génne, mu tëbal ko.
Boo fa nekkul doo ko def. Mu tëbal ko.
Te bu fa kon bu fa nekkuloon nii mu war a def passation day ñëw gendarme yi, gars yi boo mu tul de.
Xam nga moom dafa amoon droit. Nafi Ngom Keïta amoon na droit moom publier affaire bi carrément.
Ah, mais mais dafa am dafa am délai booy xaar.
Ba pare ba pare Est-ce que Non, est-ce que interpellé wu amul woon sax moom droit interpeller le procureur pour mu topp ñooñu?
Léegi Macky bañ a bañ délai bi jot. Non, bien sûr.
Non.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Macky kon
Interpellé woon nañ procureur bi ñu remplacé kii bi procureur génnee di def sortie. Seynabou Ndiaye Diakhaté même ki remplacé Maanaam même kooku gars yi dañu jàppoon day suivre Macky lii, mais moom dafa lànk.
Seynabou Ndiaye Diakhaté, xam nga moom.
Parce que am na bu Bassirou Gueye génnoon di wax, di commencé kii, mu ne ko li ñu la jox ci rapport. boo ko toppoon da nga ñuy wax.
Ci rapport Kenn waxatu ko.
Moom Sérieusement, kon kay Macky, kon maa ngi comprendre lu tax mu renforcer les pouvoirs de l'OFNAC.
L'OFNAC.
Est-ce que xam nga pouvoir OFNAC am na léegi possibilité def garde à vue, yëngu loolu? Am na possibilité éclater sans suite, yëngu ko.
Mais mooy bi mu ko joxee waaj boobu, xam nga lu tax mu renforcer ko? Déedéet, xam nga lu tax mu renforcer ko? Sëñ Ba Ndiaye ak Coulibaly, maanaam ñaar ñi nga xam ne ñoom la Karim Wade giiñoon ne dañ leen a ger. Après bi ñu leen giiñee, ñoom ñuy taxaw di défendre seen bopp, mu xam ne ñaar yi bu demee day des cinq, kuréel bi dafay nekk ba tey, mu boole ci Badio Camara. Léegi nag gis nga foofu bu Sonko bañul woon, Macky day jékk, Bassirou Gueye day jékki-jékki ne day déglu waa OFNAC, Bassirou nu mu tuddati, Badio Camara, sëñ bi Ndiaye ak sëñ bi Coulibaly, garde à vue leen. Léegi bu ñu paree, xam nga lan mooy am après? Ñu daal ne léegi dañuy taxawal, au lieu mu nekk conseil constitutionnel, mais cour constitutionnel. Mooy li nga xam ne 15e législature bi, incha Allah, xam naa gaal seen gër boo loolu la bëgg. Gars yi bale fi conseil bi comme ça.
Indi leneen.
Kii bi quoi, waaw.
Seen commentaire, ñu terminer ak loolu ci Jéegi Jóob. Yow ak jëwrin wala.
Jéegi aw ma ci commentaire moom.
Baax na, dem na rek.
Non, ci jéegi moom. Damaa xam ne rek jàmbaar gi mu doon wane.
Ah.
Su fekkoon ne bon, non.
Jàmbaar weesu na mu defar valise am ci jigéen.
Jéggi dama koo xamul sax, man lii moo tax ma xam ko. Non, ça moom ciy gën a mën a def commentaire comme jàll na moom.
Xamoon Ña nga woon, ña nga woon UGTL.
Bàyyil ma jox cuun quoi.
Waaw, cuun.
Ah, man de maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Parce que jéggi moom.
Waaye ndax nee na elle est mère de trois enfants, kenn ki 5 ans rek la am.
Loolu nag kii woon.
5 ans, 7 ans, 15 ans, ah déet.
Ah, kii.
Lii dee Tiwaawoon nag ak yi Ndeela Maajoor ñu seetaan ba kër yéen maande, ñooñu dañoo doon uti liir. Te moom moo leen waroon a sàmm. Xool seen affaire santé, ma ne moom ci wàllu protection wu xale.
Amul droit yërëm.
Tiwaawoon dafa am lakk.
Non, ba mu
Te aussi moom mooy caatu yaayam, ñaar lañ.
Dama ne
Démb ah wala tey?
Hôpital bi.
Non, ça démb hôpital lakk na Tiwaawoon.
Maternité bi, waaw.
Ah, ma lakkati na. Waaw, léegi.
Mais kenn deewul ah.
Léegi fi may waxee mooy nañ bàyyi suñu affaire sentimental.
Cuun bu kenn deewul tamit, mais ay maladies yi ñuy dawale di ko jéem.
Waaw, di ko yóbbu feneen.
Non, yooyu problème la.
C'est triste hein, ouais.
Kii détecteur de fumée, bouche d'incendie, yooyu yëpp dafa war a am.
Mais gouverneur Tivaouane mooy kan? Gouverneur Tivaouane wala préfet Tivaouane? Xanaa ñoom, je comprends pas quoi, les gouverneurs et les préfets yi nga xamante ni quoi.
Mais rigueur rek. Mais ci kaawu kii laay wax. Jéegi.
Ouais.
Jéegi damay bañ yi gars yi naan ay caatu yaayam ak caatu ndeyam ak Kan?
Ñaar lañ dans sa famille moo ko wax di. Et sont deux.